Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek kii di Diégui Diop daal dinañu koy convoqué. La ñu koy toppee rek mooy violation de loi, ba noppi rek daal di jël ay documents administratifs. Kii di Diégui Diop moom nag dafa daal di lànk ba tëdd ci suuf si nag ne du jël boobu les lettres. Ginnaaw nag bi ñu xamee rek raison yi waral nag boobule convocation, kii di Diégui Diop mu fi nekkoon ancienne directrice bu direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire, moom ci jëm boppam rek, ginnaaw ab convocation boo xamante ne mu ngi tukkee ci brigade de recherche bu Kër Massar, niki altine ji nag la war a uyu ji bu 11h jotee. Ci mbir mu nu mel, kii di Diégui Diop moom nag dafa daal di gis ne rek campagne bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag jëmale ko ci kawam du lenn rek lu dul nag ñàkk far gi nga xamante ne rek ñàkk na ko far ak ñoom, maanaam daal lépp rek politique moom moo ko daal di wund. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Le Quotidien mi joxe boobu le xibaar, moom ancienne directrice bu direction sociale et solidaire dañ ko daal di convoqué. Waaye nag lu tax ñu convoqué ko moo di ne dafa bañ ba tëdd ca naaj ba rek ne du def lii di passation service ak ki nga xamante ne rek jamono ji moom moo ko fa nar a wuutu. Moom nag ci mbir mu nu mel nee na daal du jël benn yoon rek fonction. Mu nekk ab cérémonie passation service boo xamante ne rek programmé nañ ko niki 29 ci weeru sulet bi ñu génn. Ginnaaw bañ ne kii di madame Diop moom ci jëmi boppam dafa waroon a liggéey, waaye nag rapport bi nga xamante ne moom moo tukkee ca inspecteur des affaires administratives ak financières ngir nag ñu daal di amal procès verbal bi nga xamante ne rek dafa waroon a ànd ak ay pièces justificatives, moom ci jëmi boppam daal dafa daal di bañ ba tëdd ci suuf na du jël lettre ba. Waaye nag dafa lànk rek que ne boobu les invitation nag du ca dal, rawatina nag muy amal ab passation de service. Ci mbir mu nu mel nag, looloo waral rek ñu gis ne daal dafa violer lii di loi. Looloo waral nag ñu daal di ko yóbbu fa mbaxana doon ne benn, ba noppi rek daal di denc ay documents administratifs. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.